Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Corniche Daara Jolof Ndindi jàpp kàddu ballo ji xibaaru digg bëccëg gi. Boppu xibaar yi ci gën a fees ñu fas leen ko faram-fàcceel. Kuréel gi la di Touba ca Kanam amal nañu seenub évaluation la ñu jotoon a liggéey ci at mi la weesu ak li ñu fas yéene liggéey. Dinañ ci ñëw ak secrétaire général bi di Mame Mbaye Niang ci biir xibaar yi. Ba tey itam dinañ wax ci ay fan rek des ci koor gi, waaye nag fu ci ëpp ci askan wi jamono ji nag njàmbat li lenn la li ñu xam ne rek mooy produit yi kenn mënu koo laal, waaye tamit lii di suukar commencé manqué ci marché bi. Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Dinañ wax itam ci manifestation yi ñu fi faral di nemmeeku, ñenn ci askan wi yeewoo ci Mbàkke di liggéey te jàkkaarloog route nationale bi yëkkati seeni kàddu di ko naqarlu, di xam ne jamono ji daal saa su ñu yegsee ci manifestation seenub liggéey day tagga témbe. Dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Réunion d'évaluation màggaluk Daaru Karim amal nañ ko ci teewaayu ki la di préfet bu Mbàkke ak Serigne Cheikh moom Serigne Mouhamadan. Dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Danañu dem itam ca département bu Bambey, foofee ca commune bu Ngogom amal nañu fa ab journée de consultation gratuite, ña ko amal di waa UDEN. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey mbokk yi, lii dinañ ci toftal jamono ji la li ñuy faral di nemmeeku muy accouchement à domicile, muy soxna yi faral di mucc ci kër yi. Lu ni mel nag waral kenn ca ñoom di ab sage-femme di Aïssa Kane Thioye, nekk sage-femme ca poste de santé ba nekk ca Darou Salam Typ, yëkkati ci ay kàddu ngir xam le ñu danger yi ci nekk ak itam nu ñuy fas yéene def rek ba moytandiku li ni mel. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi. Lii dinañ ko tëjeeg li ci yéenekaay yi, ànd ceeg Pape Sayar Mbaye nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Ba tey it mën ngeen ñoo topp ci YouTube bi wala boog ci Facebook bi boo leen defee UCAB TV live. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi lañu koy door rek kuréel gi di Nuuru Daare ni Touba ca Kanam amal nañ nag seenub évaluation ngir natt li ñu liggéeyoon ci at mi la weesu ak it at mii di ñëw ak at mii ñu ne lan lañ ci fas yéene def. Lu ni mel nag ñu ngi ko amal ci teewaayu ak kilifa yi jiite Touba ca Kanam. Kenn ca ñoom di secrétaire général ba di Mame Mbaye Sylla. Mame Mbaye Sylla jokkoo nag Pape Saer Mbaye, ñu àndandoo teewlu ko. Mu mel ni kon élément Mame Mbaye Sylla boobu di secrétaire général Touba ca Kanam kon yembagul noonu ñu leen ko waxee. Kuréel gi di Nooru Daare ni Touba ca Kanam nag doon defub évaluation li ñu jot a liggéey ci at mi la weesu ak itam li ñu fas yéene liggéey ci at mi la di ñëw. Loolu yi nag ñi ngi ko doon ci teewaayu ay kilifa yu takkoo takku, rawatina ñi jiite Touba ca Kanam. Kenn ca kilifa yi di Mame Mbaye Sylla mooy secrétaire général ba, jokkoom ak Pape Saer Mbaye, ñu àndandoo teewlu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Pape Saer. Kon ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu mbokki auditeurs yi nga xam te ne ñooy teewlu seen rajo UCAB FM. Man la Mame Mbaye Sylla di secrétaire général bu Touba ci Kanam, di andi ay leeral rek tuuti sëñ Cheikh ci tolluwaayu liggéeyu Touba ci Kanam. Mu mel ne Touba ci Kanam baaxoo na waxtu wu ne rek fu mu toll mu di ko xamle ak di ko leeral askan wi nga xamante ni ñooy yëkkati seen 200 di ko joxe ci liggéey bu sell bi nga xam ne moom lañ defal borom Touba ci dëkk bi. Di wax ni daaw ci atum 2022 mi bi at mi jeexee, Touba ci Kanam toog na càmbaraat liggéey bi nga xam ne moom la def ci 2022 bi. Ñu bàyyi xel ne Touba ci Kanam dafa séddalikoo ci ay commission, commission bu ci nekk mu am lu mu la dénk. Am na ñu yor wàllu wér-gu-yaram gi, am na ñu yor wàllu environnement, am na ñu yor wàllu social, am na ñu yor leneen ak leneen. Kenn ku ci nekk Touba ci Kanam laataa ñuy liggéey da lay jox programme boo xam ni ci ngay liggéey. Programme boobu nag comité directeur moom moo koy valider. Boo defee commission yi doog a jublu nag ci exécution bi, bureau exécutif bi ànd ak ñoom di leen saytu ak di leen superviser ak di leen gunge jàppale ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen dénk. Bi at mi jeexee nag toog nañ def càmbari, évaluer mboolem commission boo xam ne Touba ci Kanam am na ko. Évaluation bi day wane lu baree bari, day wane résultat yi nga xamante ni commission yi am nañ ko, waaye tamit dina wane rëq-rëq yi nga xamante ni du mën a ñàkk ci liggéey yu mel ni yu diis. Ndax damay waral di wax ni commission yi Touba ci Kanam ay ministère lay tolloo wala ay direction générale moom lay tollool, boo xool boo nattee ampleur liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen jox.
Ndax secteur yëpp dañ ciy intervenir. Donc secteur bu ci nekk, secteur de développement yëpp, Touba ca Kanam da ciy intervenir, muy éducation, muy santé, muy environnement, muy yeneen secteurs yi nga xamante ni mënul ñàkk ci dundub doomu aadama, rawatina ci dëkk bu sell bi Touba. Mu mel ne tey jii yamoog le 18 mars 2023, Touba ca Kanam dajalewaat na fii ci kër sëñ Touba gi ngir lan? Ngir daal di nag xool naal ak yéene yi nga xam ne war na ko def ci 2023 bi. Naal yooyu nag dañ koy xool ci ay secteur. Ni ma la ko waxee sànq rek, ñi ngi toll ci jàll nañ sànq secteur bi nga xam ne mooy BTP, muy bâtiment travaux publics, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu tabax ak li ci aju ak lu jëm ci wàllu voirie ak assainissement, lenn lu ne saytu nañ ko sànq. Ñëw nañ sànq ci wàllu wér-gu-yaram, secteur boobu ñu xool ko. Ba fii may waxee yow, ñu ngi ci secteur bi nga xam ni mooy secteur bi bokk na ci ëpp solo, muy wàllu njàng, muy éducation ak formation, nga xam ni mënul ñàkk ci dundu doomu aadama la ci dëkk bu sell bi, te dëkk bu sell bii di Touba daf koo soxla. Kon foofu la ñu toll di càmbar liggéey bi, noonu lañ koy defee. Bu ñu noppee nag, programme plan annuel de budgétisation bi nga xamante ni, plan annuel de travail et de budgétisation bi nga xamante ni moom la ñuy def tey, comité directeur bi da koy valider. Su ko valider nag, ñu dem gaaral ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, wan ko ne xamal ne naal yii lañ am yéenay def ko ci dëkk bu sell bi Touba ci 2023 bi. Gaaral ko lii war a def ci secteur yi, secteur bu ne ak ñaata lañ fa war a def. Buñ noppee ne ko nangami milliards lañ war a def ci dëkk bi ci at mi, nangami milliards yooyu ñuy def danañ soxlaa am nangami million par weer ngir mën a def naal yi. Kon liggéey boobu lañ nekk di def, sëñ Cheikh Amar.
Mame Mbaye Sylla di secrétaire général kuréel gi di Touba ca Kanam. Dañuy wax ci leneen, muy màggal gu ñu ngi koy wàcc jamono ji, muy màggalu ko Daaru Karim. Ay fan rek a ci des. Ginnaaw nag ba ñu amalee CLD ba, CDD ba ak CRD ba, amal nañ nag réunion d'évaluation ba ci njiital ki di Amidoune Diop di préfet bu Mbacké, waaye tamit njabootuk Sëriñ Massamba Mbacké. Bañ ca noppee nag, ki la di préfet Amidoune Diop ñëwoon na, ñëwaat na ci matukaay yi ñu fa fas yéene jël. Amidoune Diop, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Sénélec muy aussi branchement yi nga xam ne moom la war a def yëpp, service yi jël nañ ay engagement pour mën ko matale et que ñoom ñoo ngi ci taxaw. Yenn yi commencé nañ ko di def, waaye am na la nga xam ne que des na toujours. De toute façon dinañ suivre ak ñoom pour mën ko yeggali. Loolu aussi valablement si li nga xamee ne moom la maire bi engagé wu, ñoom def nañ ko sax, maanaam entretien réseau éclairage public bi, mais également li nga xamee ne que mooy changer ay lampes, ay kii, ay lanterne, ay mettre en place ay lanterne ak yooyu yëpp def nañ ko. Te aussi si mbirum assainissement, ñoom aussi jàpp nañ ci pour vraiment li nga xamee ne que mooy setal dëkk bi ak yooyu, ñoom ñu matale ko. Waa Eaux et Forêt ñoom aussi, li nga xamee ne que moom mooy demande yi, maanaam lu jëmoon si kii yi, permis yi, ñoom mettre nañ ko en place te dinañ leen accompagner aussi pour yeneen yi nga xamee ne mooy besoin yi nga xamee ne moom ngeen soxla, notamment si ndox aussi dinañ leen accompagner, parce que nee na sax am na déjà, mettre nañ à disposition déjà kii seen camion citerne bi nga xamee ne que def na au moins deux rotations pour mën a satisfaire demande boobu. Mbirum élevage, ñoom moom jël nañ seen matuwaay ba pare pour mën a def li nga xamee ne que moom mooy contrôle produit yi, mais également contrôler yi nga xam ne mooy alam kii yi ñu war a lewatal pour mën ko vraiment xool bu baax, saytu ko bu baax. Li si desoon mooy chien errant yi, te loolu diir ki délai bi moom moo xaw a xat lool, moo tax mënuñu ko def, mais xam naa ne dinañ jël les dispositions pour que buñ ko mënee def rek lu mu gën a gaaw, incha Allah, ñu def ko, parce que lu ñuy soxla la la nga xamee ne que dafa am solo lool si dundu doomu aadama yi. Mbiru communication moom tamit, lépp la nga xamee ne que day dem si connexion internet, mais aussi réseau bi, ñoom dinañ ci jël les dispositions. Sécurité, la gendarmerie comme à l'accoutumée moom dina jël les dispositions pour mën a vraiment lépp li nga xamee ne que mooy dem ak dikk dinañ ko kii, mais aussi sécurité bi nga xamee ne que moom la ñu war a def ci biir dëkk bi, loolu ñoom dinañ ci taxaw. Te di ñaan aussi rek peut-être ñi nga xam ne ñooy population yi, ñi nga xamee ne que ñooy taalibe yi ñëw, ñu jàppale vraiment gendarmerie ci liggéey boobu, parce que sécurisation du ne gendarmerie kese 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 moom moo koy def mu baax, mais ñëpp ci war a jàpp pour que vraiment mu kii. Xanaa di dolli rek ne service d'hygiène Ñoom ak capitaine monsieur Sarr, capitaine Sarr, dinañ mettre à disposition incha Allah ay kit d'hygiène pour mën a accompagner toujours li nga xamee ne que moom nañuy def. Defe naa secteur yooyu moo fi nekkoon. Def nañu un peu le tour et vraiment par rapport ak préparation bi, ñun de am nañ ci satisfaction. Di ñaan Yàlla rek Yàlla mottali mbir yi ba nga xam ne dina yegg si bés bi ak jàmm, ñu def ko ak jàmm ba ñëpp ñibbi ak jàmm.
Préfet bu Mbacké di Amidoune Diop, ña fa teewaloon nag njabootuk Serigne Massamba Mbacké, bokk na ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mouhamadan, moom it yëkkati na fa ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko.
Rafetlu taxawaay, yóbban suñu cant ci gouverneur ci boppam. Moom it am na taxawaay bu rafet, liggéey bu rafet la fa liggéey ba lépp sotti. Loolu te li ma ci gën a yéem mooy xew-xew yi dafa bari, surtout li aju ci Touba ak li ko wër, te lu ca nekk ngeen bëgg caa joxe àq ja ca war, jox ko yitte ja ngeen ko war a jox. Loolu ku ci santul xamoo loo war a sant, ndax waxuma màggal gu mag gi, waxale wu ma ko lu jafe-jafe la, waaye xew-xew yi fii am rek ngeen bëgg bu ca nekk ngeen joxe ci cër ba ngeen ca war a Kazu Rajab, mel ne ay nisfu Saabaan ak màggal ak juróom weeru koor wi kër Sëñ Suwaybu, yooyu yëpp di yu jafe yoo xam ne yu bari la, waaye nag lépp ngeen am dal ak teey koo xam ne mën ngeen fexe ba naxante ba lañ ca mën a def ñu def ko ca. Ñi nga xam ne ñoo koy organiser itam xool liñ ca xam ne moom man manquement la, waaye nag ñu xam ne jafe-jafe àdduna moo demee noonu. Loolu moom it ñu mën koo comprendre. Loolu dafay doon lu ci am solo lool tubaarkàlla. Gis nañu ne seen bëgg-bëgg moom, wax dëgg Yàlla, taxaw ngeen ci ba mat sëkk. La leen Yàlla fay. Di leen xamal ne itam nun loolu rek lañ bëgg, ndax li nu bëgg daal mooy jëflante ak autorité, jëflante ak kilifa yi, jëflante ak nit ñi ba ñëpp nekk ci jàmm, nekk ci salaam, ñu déggoo ci. Loolu mooy sunu bëgg-bëgg, ndax ñi fi nekk dañuy ay ñoo xam ne dañoo ami kilifa te dañoo respecté seeni kilifa. Loolu moo tax lu baree bare du fi am ci dëkk bi. Bari na yu fiy coow yu fiy am ci wàllu politique ak wàlla ya demee noonu yëpp, te fekk na fii moom mën na fee bañ a am, ndax noonu li ñuy doxe mooy doxin woo xam ne ci ndigal lay tënku, di bàyyi ak tere ci ndigal. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy doxee. Loolu nag bu ngeen teewee du tee ñu war nañ leen ko leeral ba ngeen xam ne ñun foofu la ñu nekk. Xëy na nag doo mën ne ensemble lu kër Sëñ Massamba gépp ñëpp mel nañu noonu, waaye defe naa ne ñi ci ëpp day mel nañu noonu, te ku ciy dégg ndigalu kilifaam dana respecté yi nga xam ne moom la war a respecté. Loolu daal ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, di leen xamal ne itam noo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku ci ne autorité bu fi nekk am yitte, am taxawaay, am lu mu bëgg, am lu ñu ko war a jàppale, lu ñu ko war a taxawu, luñ ñu ci wax rek danañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax. Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, waaye gis nañ yi nga def ci màggal gi yëpp, gis nañ yii nga xam ne yi jëm si fii itam, xam naa ne dara du ci manqué ci yow moom, kooku xam nañ ko bu baax.
Loolu yi di wàccaayu màggaluk Sëriñ Massamba Mbacké, muy màggaluk Daaru Karim gi ñu fas yéene amal. Dañuy wax ci leneen, ay fan rek des ngir ñu amal koor gi, ñu dugg ci koor gi. Ci marché yi nekk ci biir Mbacké nag, askan waa ngi yëglu. Li ñu xam ne rek mooy suukar si moom mënatuñ koo gisatee bët, ak it liñ ciy gis daal daanaka bëreetul. Li ci mel nag waral ñuy woo ñi la di askan yi ngir ñu taxaw ci, ñu woo kilifa yi ngir ñu taxaw ci lu ni mel. Leneen tamit lu ñu xam ne nee nañu produit yi nag ñi ngi commencé yokku. Ñenn ci ñi nekk ci jaba yi nekk fii ci Mbacké, seen ay kàddu, ñu àndandoo teewlu leen.
Bagage yi, macha Allah, am na, mais li ci problème mooy suukar moo leen en pénurie actuellement, mu xaw a manqué. Yokkuwul nag, mais dafa manqué. Foofu manqué na, ñun xamuñu. Peut-être dégg naa au niveau de Richard Toll, il paraît que seen li nga xamante moom la produit moo mat, mais yeneen produit yëpp am na te yëpp ngi dox normal, ku nekk ak prix normal am. Xanaa bisaab aussi, bisaab moo yëg, bisaab moo dafa yëg fan yi quoi. Waaw, bisaab daal moo yëg fan yi moom, mais yeneen yëpp moom ñu ngi prix normal bi nga xamante moom la ñu homologué quoi, moom la état bi xam. Daanaka lu jëm ci wàllu naan yi, muy buy, bisaab, suukar, dañ koy utiliser lu bare. Soble, parce que dëkk yi moom Bawal la moom, daanaka ñi ñami soos lañ gën a bëgg. Ñoom ceebu jën xeruñ ci baax, ndax jën yu baax amul. Jën moom mooy mu affaire bi moom amul, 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 amul. Jën yu bon a fi am, ay yaboy rek daanaka moo fi am, mais jën yu baax yi moom daanaka doo gis.
Ndax moo tax ndeysaan petit pois yeeg ñeme soos yi daal, lu jëm ci wàllu ndawal yeeg yu mel noonu daal moom moo ci mooy gën dox daal. Waaw, jàppan na moom, jàppan na bagage manqué wul, juste pas yëguma ko bokk, yëguma, parce que moom boo demee Touba da nga am bagage yi nga soxla yëpp quoi. Suukar daal moo fi nekk en pénurie actuellement, te dafa manqué, il paraît que yokkuwul na, mais dafa manqué fële quoi, au niveau de la Richard Toll.
Man nag tigi ba ma jënd suukar tey, nee na day yokk suukar bi kilo 600 laa ko fay tey, mu ne ma 600 laa jaay yi ma fi jot a indi, waaye su ñëwaatee dama ko yokk, ndax ñi yor nag ak suukar yi nanguñu koo génne. Nee na bagage yi nanguñu koo génne, suñu waxee dañ ne suukar amul, suukar amul, ndax bëgg koo yokk maa nga feeyu mag. Ah, xanaa metti rek nag. Waa, ak koor gi jub si metti na àllu neen sax, ak koor gi jub si nga xam ne liggéey doo mën a liggéey, doo mën a def dara daanaka ci koor gi. Su bagage yi yokkoo bu nekkoon xam nga ne kon moom day daal di metti moom ci ñun. Te dafa metti sax nag, dafa metti avant koor gi, dafa metti. Yëf yi moom metti na wax dëgg yàlla, fu metti àgg metti na fa.
Soxna si, noo dundee prix yeeg denrée yeeg yooyu?
Prix yi moom seer na wax dëgg yàlla, prix yi seer na wax dëgg yàlla. Nit ñi bëgg nañ liggéey, liggéey bi demewul noonu, dund bi seer na, dund bi seer na wax dëgg ci yàlla, lépp seer na, ndax loolaal rek dafa seer. Omo bi ñu ngi ko doon jaay ay 7000, ay 8000, tey 10 000 la, 10 500, lépp bi lépp a yokk. Tissu yi ñun, tissu yi ñuy jaay, ma ne la ñun ñuy jaay wax yi sax, wax yi ñuy jaay tissu yi ñu ngi ko daan jënde pièce 5000, tey ñu ngi koy jënde 6000, di ko génn prix en gros 6000. Di bu ñëwee nan lañ koy mën a jaayaate? Koo ko wax mu ne la loolu dafa seer, te ñun prix seer moom, prix bu seer moom nan lu ko jaay ba pare ñu ñëwaat di ko jaayewaat 6500, am ci 500. Te koor gi di jub métti na trop, métti na wax dëgg yàlla. Ba war a ne sa kër, war a jënd ceeb, jënd diwlin, jënd suukar, jënd café, yor sa njaboot daal moom dafa métti lépp. Ndax moom koor gi moom bu dikkee moom day daal di yokk, yëpp a yokk, ndax programme yi daanaka lépp a yokk. Waaw, njàngam xale yi nga fay, alxuraan yi ci daara ji, fay ci école yi, fay place bi nga ne, yëpp day metti wax dëgg yàlla. Moom métti na foofu mu yem daal.
Koor gi di jub sekk jamono ji noo ko dundee?
Ah, xanaa métti rek sëñ bi, dund gi seer na, dund gi seer na, ah, jàppante bi metti na. Politiciens yi gone gu génn ñu jàpp la, te lu ñoo liggéey, te lu ñoo jàng, te lu ñoo def dara. Bu seen doom yi toogee di jàng ñu génnee leen, ni leen seen moroom yi duñ jàng ñuy jàpp ñii. Wax dëgg yàlla daal moom metti na daal. Koo metti metti lool moom, metti metti, dara yombul, dara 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 daray koor yombul wax dëgg yàlla.
Ñooñu di ñenn ci askan wi nekk ci yenn ci ay marché yu nekk file ci biir Mbàkke. Ba tey ci biir Mbàkke la ñuy des, ndax ñi nekk ci peggu tali bi di liggéeykat ngay yëglu, nee nañu manifestation yi nekk yi am jamono ji kat ñoo leen xañ jàmm. Nee nañu saa su commencé rek seenub liggéey day daal di tàgga témbe, dootuñu mën a tee liggéey. Ñeneen tamit la ñu xam ne nee nañu bagage yi ñuy yore, rawatina ñi leen di defarkatu pono yi, nee na dañ koy yëkkati ne tegg ci tali bi daal di jafal. Lu ni mel nag waral ñu koy naqarlu. Ñenn ca ñoom seeni ay kàddu, ñu àndandoo teewlu leen.
Coono rek li ñu bëgg ñu dimbali ñu yàlla may ñu jàmm, ñu nekk ci jàmm. Ñu sonn na, dañu nekk suñu place bi wala liggéey, duñu am temps sax pour liggéey. Comment ndax parce que manifestation bu amee ñëpp dañuy tiit, duñu am jàmm. Xale yi duñu war a indi añ sax duñ mën a ñëw, parce que maanaam bu ñëwee erreur la, dañuy sonn daal, sonn suñu liggéey dara dara dara, duñu am jàmm, duñu am dara, duñu am jàmm, duñu am sax nekk ay jeunes. Dañu ñoo war a jàppale indi si réew mi jàmm, ñu ñëpp ñu nekk ci jàmm. Ñu ñëpp moom suñu carte yi neneen def naa ko ànd ak dal. Ku ne xam nga li ki nga bëgg a wooteel, ñu bàyyi ba egg ba insha allahu rabbi ñu wooteel ko. Loolu daal mooy solution bi. Mais li ñu def nii yëpp amul benn solo. Ñun dimbali leen ñu ngir yàlla, ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, xam nañ suñu bëgg mu falu, mais nañ leen def nànk ànd ak dal ba mu jot insha allahu rabbi, def nànk wooteel suñu bëgg a wooteel, parce que moo gën li ñu def ñu yàq jéeg yi yëpp amul benn solo. Suñu bopp la ñuy yàqal, suñu bopp la ñuy yàqal. Nañ leen ànd ak dal. Affaire yi nag dafa am ñuy raas biir si suuf, waaw, dafa am ñuy raas biir de. Am na ñi nga xamante ni dañuy bëgg te yàlla tax ne am na ñoo xamante ni dañuy yàqamte affaire yi ci bañ seen aajo faju waale ci. Nañ leen bàyyi xel loolu baax, nekk ay nit. Waaw, di ci jëlaat di yàqal ay bagages yi jàmbur, waaw, di sàccaale ak yooyu amul solo. Nit ku liggéey ndaw am lu ne benn un jour ñëw ñu fël ko. Ñuy kaas en général amuñu place, ñuy kaas naan ay dëkk bi dafa métti. Dëkk bu méttee yow amoo place, amoo dara, dana métti yow, foofu mu métti yow. Wallaay dañuy suñ ñaari booy yóbbu nañ leen te xamuñu dara. Kon su ñu ko teg nañ leen ñu dimbali te yàlla tax nañu jàmm, waaye ñu liggéey ñu jëm Serigne Touba. Sonn nañ de, man de man sama sonn, man bu amee damay tiit. Bu yàggul laa mujjee peinture sama place, changé waa samay fauteuil ngir affaire bi ñu ko amee. Place da ngay dugg mu ñuul kukk, bagage yi tilim taq, te koo xam ne day doog a ñëw, amul sax dara, amul dara dara, di doog a ñëw ci marché bi ngir liggéey daan dooleem, am as tuut yëpp yàqaat nañ ko, sama yàlla yëpp këppaat nañ ko. Ay waay nañu dimbali ngir yàlla, indi ci réew mi jàmm, ñëpp mën a nekk ci jàmm ak salaam. Ah, man de loolu laay ñaan yàlla.
Yàlla ñu dimbali, dimbali leen ñu ngir Yàlla, ñëpp nekk ci jàmm.
Non, métti métti, parce que boo xoolee fii nii pax bay gis ne lee du ñu lule manifestation ma ko ba tey ji ma bu fa jaaree lacrymogène dafay xeeñ si ñun comme kaani. Boo toogoon léegi nii dans 5 minutes oto jaar rek, bu soobee Yàlla léegi nga fat sa bakkan. Loolu nag métti na si ñëpp daal, vraiment métti na si ñëpp. Ñun ñu yor essence bi tàkkee ñoo gën a grave xanaa dañuy tëj de, dañuy tëj, parce que lii problème bu ne station jaay ñu ne mënoo ñëw fokk si moto yi, te boobaa essence da si ne boobaa mënoon yokk taal taal, parce que alal jàmbur lay taal. Njaañe njaañe rek animateur taal na motoom jamono yooyu weesu su ma benn manifestation boo xam ne dañoo fekk motoom gaare benn burguma ñu rocc ko ñëw taal. Xam nga yàqkat moom en général li gën a yombal yàqam rek lay wut, mais ñun ñi nga xamante ne ñoo moom suñu alal nag ñooy fexe ba waggar ko ba ñu koy yàq duñ jote. Vraiment même bu mujj bi passé keroog bi ñu commencé taal dama ne booy fat fat les moto yi tëj leen place. Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne ñoom dama jàpp ne duñ xalaat, ñàkk xalaat dafay bokk si yow nga dëkk si yëpp dëkk bokk loo xamante ne ñëpp yéen a ko bokk, te nga ne su ngeen meree da ngaa war a yàq, te boo yàqee yaay wuti waat, wala bokk même boo amul la nga ko defaree da nga jooytu ne kat amuñu nangam, amuñu nangam, amuñu nangam, parce que télé bi yi nga gis ni tey ñuy taali pono télé day mujj am daan kan mooy perte? Ñun ñooy perte, parce que ñun ñoo am moto ñuy dawal, ñun ñooy am moto ñuy dawal, ñun ñu la ay oto yi mbëkk sunu ay moto parce que dañ ñëw ba jub benn pax teggi fekk oto bi daw à l'heure yooyu mbëkk. Kon boobaa jàpp na ne jafe-jafe yi génnuñu. Te Wolof Njaay naan nag dara ko téegal mënta la mënta muy lupp borom. Ñu yàq dañ xam ne ñoom si àll lañ yàq, loolu lu jar a bàyyi xel la, buñ ko bàyyi xel rek doon ñu yàqat.
Ndax bés bu amee duñu liggéey, danañ tëj journée boobu duñ ko liggéey, danañ fekk suñuy bagage baax, suñu pneu yu baax sax xàmmeewul bu baax ak bu bon. Pneu bu ñu fekk rek te dañ lay bett buy ñëw brutalement la ñuy ñëw, buñ fekkee sa bagage dañ koy jël yóbbu te mënoo ci dara, buñ ko jëlee yóbbu dañ koy taal, yéen ñëpp a gis. Loolu metti na, pertement la, ay revenu yoo loo xam ne ñun ñoo ko jënd suñu alal ñu taal ko, wax dëgg Yàlla neexu. Bu fekkee ne mënta ñàkk ñu def ko wala ñu def ko ci sérieusement manifester dox ci jàmm ku ne ñibbi sa kër, waaye amaa di taal ak yàq moom man ànduma ci. Journée nii la ñuy def, duñ liggéey te ku xëy war a joxe dépense, war a doxi say yitte, dootoo ko mënati, ndax gis nga liy xew ci dëkk bi, dëkk bépp dañuy baare tali bi, ba yoon yi boo jaaree ci mbedd suuf yi aussi dañ leen fay fekk, te sécurité amatul, wóorut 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 seen njaboot sax mën nañoo génn ñu jàpp leen def na dañuy manifester, te manifester wuñu, dañoo amul seen yitte ñuy doxi, say doom jàngeetuñ, say soxna dematuñ marché sax duggi dootuñ ko ñeme. Dëgg dëgg moom metti na ba fa metti ya.
Ndax bu amee benn duñ mën a génn, duñ mën a liggéey, danañ fekk sa pneu boo xam ne si mën naa jar 130 000 wala mën a jar 100 000 wala mën a jar 90 000 wala 60 000, ñu jël ko taal. Te buñ ko taalee fan nga koy jooyee? Yow mënuloo lenn lu xëy suba kenn ubbi sa place. Problème bi yow xamuloo fan la jógee, ñu jékki-jékki jël sa marchandise moo xam ne si presque war naa mat 500 000, ñu taal ko ci zéro, foo koy jooyee? Moom du ci pouvoir bi, du ci opposition bi. Métti na daal, comme ni ko sama waa ji waxee, bu fa métti yem te mënuñu kaa jooy fenn. Liñ mën nag mooy muñ, muñ loo ko suñu borom, waaye métti na daal. Bu fekkee ne daal moom moo xam njiitu réew mi, moo xam opposition bi, bu ko ci mën a saafara daal ba askan bi mën di dund ci dal, mën a dund tranquillement, seen i doom di jàngi, seen i soxna di duggi, tey danañ sant Yàlla. Loolu daal laa amoon lu ma ci wax, waaye moom métti gi moom foo ko takk wees na. Imaginel jël say bagage teg ko yaakaar ci dundal sa njaboot, ñu ñëw fekk ci bit, parce que ñi koy taal xamuñu, dañuy ñëw rek jël taal mu yàqu. Bu boobaa kan moo la koy fay? Boo koy def muñ muñ ko suñu borom. Sa doom day génn am soxla bu muy doxi, ñu jàpp ko daan yaakaar na ci maanaam ñu yàq la bokk wala ci ñu manifester la bokk. Su ko defee léegi ngay va et vient police. Am na mbokkum dëkkandoo moo xam ne si daanaka doomam boo ko xoolee sax xam ne innocent la, te ñu ngi ko ci jàppale. Loolu métti na daal ba fa métti yam. Ku ko mën a saafara daal moo xam muy kilifa diine, te kilifa diine yi faw ñu wax, dimbali leen ñu ngir Yàlla wax. Wax bi waxuñu ne ngeen di wax ci suuf, da ngeen di woo média yi yëpp ñu taxaw, ngeen wax ba Sénégal gépp ak àdduna bépp dégg leen, ngeen xam ne wax ngeen.
Ñooñu kon di askan wi dund yenn saa ay jafe-jafe, rawatina bu manifestation yi amee. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5. Fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Waaye ba tey it mën ngeen a jàkkaarloog ñun fépp foo leen ne boo leen defee UCAB TV live.
Ca gouvernance su Diourbel, ñi ngi fa doon amalub réunion sànq, réunion bu chef de village, kuréelu chef de village yi nekk ci biir région bu Diourbel ñoo ko fa doon amal ngir xool nan la ñuy gën a jëmmale seenub liggéey file ci biir diwaanu Njaareem. Incha Allahu rabbi dinañu ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Dañuy dem foofee ca Bambey, jàll ca commune bu Ngogom. Tey nag ñi leen di waa UDEN ñoo fa doon amal ab journée consultation gratuite. UDEN nag di Union pour le développement d'endogène de Ngogom. Lañ ca jublu rek, nee nañu mooy jàppale askan wa, ndax li ñu seet rek mooy ñu ci bari rek ñu ngi woyaale ay jàngoro. Coordonnateur ba di Mamadou Ngom, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Coordonnateur de l'UDEN. UDEN association la bu ñu organisé, bu ñu créé woon à partir de 2016. 2016 lañ créé woon UDEN uniquement pour le développement de la commune de Ngogom. UDEN, membres yi ci dëkk yëpp, c'est des membres yoo xam ne ci commune bi lañ bokk. Nous sommes tous des natifs de Ngogom. Ñu jóg gis suñu commune ni mu mel, bëgg a développer Ngogom à partir de nos propres moyens, moo tax ñu créé woon UDEN. Ñu ngi ko créé en 1900, comment dirais-je, 2016. Ñu ngi ko créé woon en 2016. Ñu koy créé aussi pour le développement de la commune de Ngogom. Kii bi, campagne médicale bi, dañoo gis ne vraiment ci fan yi population bi ñi ngi souffrir lu bëree bëri, ñi am nañ maladie yu différents yu bëri. Moo tax ñu ne en tant que association bu nekk ci wàllu commune bi, léegi dañoo bëgg di bokk ci suñu liy suqali suñu gox. Donc ñu bokk ñuy créer ay campagne médicale di ko def pratiquement tous les 2 ans. Bii mooy deuxième édition bi. Première édition bi ñu ngi ko defoon en 2018, deuxième édition bi moo nekk en 2023. On devait le faire avant ça sax, mais xam nga compte tenu ak Covid bi fi jaar ak yépp, moo tax ñu def ko en 2023. Léegi nag, par rapport ak statistiques yi, maladies yi ñu fi faj bari na, mais statistiques yi dëgg-dëgg, pour ñu jox la ko, il faut ñu dem ba ci kanam pour médecins yi en quelque sorte mën ci wax seen idée ci spécialité yi nga xam ne jaar na fi. Mais en tant que coordonnateur, li ma la mën a wax daal mooy UDEN association la boo xam ne lépp luy suqali gox commune Ngogom rek, UDEN mi ngi ciy taxaw par rapport ak enseignement général beeg les daara, les coraniques, maanaam daara alxuraan yi, yooyu yëpp ñu ngi ciy dox. Donc ci kanam dinañ la relancer waat, dinaa la jox benn médecin mu defal la benn petit compte rendu par rapport ak journée bi. Bon, pour ajouter aussi que ne la consultation a débuté à partir de 9h30 et on est là jusqu'à 19h. Képp koo xam ne aussi dégg na ko te bëgg a ñëw, jusqu'à 19h on est là.
Kooku di Mamadou Ndong, mooy coordonnateur UDEN, noonu ñu leen ko waxee, di Union pour le développement endogène de Ngogom. Consultation boobee ñu doon def nag, kilifa yaa nga fa doon ñëw, ndax kenn ca ñoom di Ousseynou Ngom, moom DAGE la ca ministère de la Santé, waaye fekk baax foofee ca Ngogom tamit, di xam ne lii li ñu ci jublu rek mooy ñu ci bëri ca askan we yeewoo ca Ngogom amuñu chance ngir àgg def yenn consultation spécialistes yi. Loolee tax tey ñu indi leen consultation boobu di ko def foofee ca Ngogom. Ousseynou Ngom, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Ñu ñëw Ngogom ak waa UDEN organiser fii consultation médicale, jëmale ko ci askanu Ngogom ak lépp li nga xam ne moo ko wër, parce que dañu jàpp ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk amuñu opportunité di gisante ak yenn spécialistes yi wala di accès de ci yenn soins de santé yi. Moo tax ñu xalaat ni dina rafet ñu indil leen ay médecins, ay docteurs, ay sages-femmes ba ci seen wet, ak ay spécialités yu bari, ay dentiste, ay yeneen spécialité, pour que ñu mën a saytu seen wérgu-yaram. Parce que nag defe naa ne wérgu-yaram am na solo lool ci doomu aadama, parce que bala ngay mën a def dara, defe naa da ngay am wér. Loolu la ñu xam, ba tax na ñu boole suñu xalaat, boole suñu doole, organiser li nga xam ne mooy consultation médicale, jagleel ko suñu askan. Li nag benn la rek ci li nga xam ne UDEN ak doomu Ngogom yépp ñu ngi ci taxaw pour jàppale seen askan. Consultation bi, macha Allah, nit ñi ñëw nañu, am nañ ay médicaments, am nañ également différentes spécialités. Nit ñi ñëw nañu, ñu ngi véritablement di assurer donc les soins. Waaw, vraiment di encourager encore une fois waa UDEN ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ba bis bi mën a am.
Ousseynou Ngom di DAGE ca ministère de la Santé, waaye tamit dëkk ca dëkk boobee di Ngogom. Mbokk yi, egsi nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi, muy li ci yéenekaay yi, ñu ciy ànd ak Pape Sayer Mbaye.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
La xewoon Ndakaaru ak fitna ju nemmeeku woon nañu ko, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci nekk la nga ci nekk. Sunu naataango yu bëri xëy rek di xam le ne ay jafe-jafe dëggantaan kay la ñu jot a nemmeeku ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko lii di taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moo di wàllu ko fitna ju amoon na ci Ndakaaru ak la ko wër. Yéen kaay yu bëri xëy rek di xam le ne fitna ji nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku woon ci wàllu ko Ndakaaru kay jafe-jafe dëggantaan la jural la ñenn ñi nga xam ne kon ba fi mu toll ni nag ña nga ca yëkkat seen ay kàddu. La nu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu wi rek nanu xool anam bi nga xam ne kon moom lañ ca war a taxawaat. Yéen kaay yu bëri di xam le rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu ko fitna yooyu fa amoon, am na kenn ko ca faatu, kenn koo xam ne nag moom ñi nga xam ne ko ñoo nekk ca mairie bu ba mairie boobu nga xam ne kon Bamba Fall ca la nekk, moom nag waa Médina ñoom nag ña ngay jooy kenn si ñoom, ndax ab xale bu góor la boo xam ne kon bakkanam dafa mujj des ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu fitna ji. Yun naataangoo yu bëri ña nga ca rek di xamle rek ni jamono ji lu jëm ci wàllu rek war nañ caa mën a bàyyiwaat xel bu baax ak anam bi nga xam ne ña ngi ko cay xoole. Yéenekaay bi di xamle rek ne jamono ji kay kenn ku doon liggéey ca mairie bu Médina, bu ñu sukkandikoo su naataango yi, ay gaañu gaañu yoo xam ne jële woon na ko lu jëm ci wàllu ko jàppante yi, moom nag moom moo ca mujj ñàkk bakkanam. Sunu naataango yi ne lii kay mooy kon ñaareelu nit koo xam ne kon moom faatu na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu. Am na keneen koo xam ne kon benn livreur la boo xam ne nag moom benn pick-up moom moo jaar ca kawam. Sunu naataango yi di Vox Populi ñoo ñu koy nettali. Bés bi Le Jour ne kay am na ñaar ñoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan ci fitna ji nga xam ne kon moo amoon ci coow li dox ci diggante li nga xam ne kon moo di àtte bi nga xam ne kon moo baw woon ci lii di diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu wi nag fitna dëggantaan la réew mi nekk, nguuru Sénégal ci xiini mii ni dëgg la nu nekk, xamuñu naka lañ cay taxawee. Ba tey yéenekaay bi ne kay xar kanamum réew mi moom lu jar a xoolaat la. L'Observateur yéenekaay moo xëy def ca jàngat ne nag jamono ji ngir ñu mën a xool lu jëm ci wàllu ko joyantik réew mi, taxawaay bi loole nag munta ñàkk ngir ñu pencoo ko, waxtaane ko lu jëm ci wàll wi. Taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko, pëccëxoo gu gis nanu ko ci lu jëm ci wàllu ko réew mi, waaye itam opposant yoo xam ne kon daanaka dañ leen di fitnaal ak bunduxataal, wàllum yoon woo xam ne nag daanaka lu jar a xoolaat ab doxalinam la. Yéen kaay bi ne kay daanaka moom su bopp gu ñu ngi koy xoolaat. Sunu naataango yi kay xëy di xam ne réewum Sénégal moom li fi mat a defar taxaw seetlu bëri na lool. Jàngatu politique bu def nañu ko ca. Yéen kaay moo xëy di xam ne li kay mat naa xool. Le Quotidien yéen kaay la mu seetlu bokk na ca leen ci ab taxawaay boo xam ne kon gis nañu rek ne jamono ji kay ki nga xam ne kon ñoom ñoo di waa mouvement Y'en a marre, ñoom nag itam jamono ji yëkkati nañ seen ay kàddu di naqarlu lool li nga xam ne kon moom la ñu teg ci fitna ci kaw Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne kay ginnaaw procès bi nga xam ne kon ñu ngi ko cay waajal diggante Mame Mbaye Niang, lu jar a xoolaat la. Ba tey yéenekaay bi xëy di dootali kàddu yu waa Y'en a marre yi nga xam ne kon ñoo nga yëkkati seen ay kàddu jëmee ko ci kilifa diine, ñu ne la ñu bëgg rek mooy ñu wax ak président Macky Sall ci li nga xam ne kon moom moo di jot bi ak mbir yi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku, ne nag balaa wax di wees nanu wax ak kii di njiitu réew bi Aline Sané, moom mooy xam moo yëkkati kàddu yu ni mel. Ba tey Sonko, yéenekaay bi ne kay jamono ji jafe-jafe dëggantaan lay dund. Enquête ñu koy nettali su naataango ne kay maire Ziguinchor bi kay moom ginnaaw bi nga xam ne kon am na loo xam ne kon daanaka pompon nañ ko ca ba ñu ko doon yóbbu ca tribunal, loolu nag moo ko téye ba fi mu toll ni ma nga ca lalu l'hôpital. Sunu naataango yi nag ñii di waa société civile am nañ ci ak jaaxle ci li nga xam ne kon moo di fitna ji. Keneen koo xam ne jaaxle nañu ci wér gi yaram ba sax ña ngi cay wuti pexe mooy kii di maître Ciré Clédor Ly, moom kii nga xam ne kon moom di Ciré Clédor Ly mi avocat Ousmane Sonko. Ginnaaw bi nga xam ne nag moom itam bokkoon na ca ñu ñu pompoon bi ñu doon jàpp Ousmane Sonko, moom nag mujj nañu xeeb réew mi, yóbbu nañu ko ca tugal. Yéenekaay bi moo xëy di xam le rek kon France lañu ko mujj yóbbu sax ngir ñu mën a xool li nga xam ne kon moom moo di wàllum wér gi yaramam. Su naataango yi xëy di xam le ne ginnaaw gaz bi nga xam ne kon nokki na ko, loolee moo ko jural ay jafe-jafe ak yenn ci ay jàngoro yoo xam ne kon jotoon na koo dal. Su naataango yi ne kay ay jafe-jafe dëggantaan kon lañu cay dund jamono ji nga xam ne kon ñu ngi waajal présidentielle yi nga xam ne 2024 lañu ko fas yéene amal. Yéenekaay bi ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko lii di tuuma yi nga xam ne kon Ousmane Sonko teg na ko ci kaw Mame Mbaye Niang, loolu nag ñu bëri dañu koo sobental. Su naataango yi xëy di xamal ne àq ak yelleef lii di doomu aadama, ki nga xam ne kon bokk na ci ñu koy xeex, Alioune Tine, ma ngi cay yëkkati ay kàddoom. Sud Quotidien ñu koy jottale. Ba tey yéenekaay bi ne nag jamono ji kay laaj ba samp dëggantaan mooy ku ciy gañe, ku ciy ñàkk. Ba tey yéenekaay bi ne kay Walfadjri moo xëy laaj laaj bu nu mel ne kay jàmmarloo yi nga xam ne kon moo amoon ci diggante ñii di nguur geek opposition bi, rawatina waa Pastef yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole nag kan moo ca am ndam dëggantaan si ñaari wàll yi nga xam ne ko ñoom ñoo ko séqoon. Yéenekaay bi ne kay laaj bu mat a bàyyi xel a ngi ni kon kenn ku ci ne rek dafa taxaw seetlu. Libération yéenekaay ne kay ñi nga xam ne kon teg nañ leen ca loxo ñoom ci jàppante yooyu la nga xam ne kon doon nañ ko amal, bokk na ca nag kenn ci ñi nga xam ne kon mooy directeur adjoint bi yore wàllu législatif ci coopération internationale ci Direction générale des impôts et domaines. Yéenekaay bi Libération moo ñu koy nettali. Yeneen yéenekaay la leen ñor bokk.
Na ca lu soxal wàllu football bi nga xam ne kon Sénégal ñi ngi waaj a dugaat ci jongante yi ngir éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bu diggante Sénégal Mozambique war nañ ko amal. Yéen kaay bi xëy fësal ne kay Aliou Cissé fësal na liste ba nga xam ne kon moo ca war a dem. Aliou Cissé, yéen kaay bi ne kay jamono ji jëlul ki nga xam ne kon moom moo di Edouard Mendy, Bouna Sarr, Abdou Diallo, Cheikhou Kouyaté ak ñeneen ñoo xam ne kon manqué nañ li jëm ci wàllu ko woote bi. Yéen kaay bi ne ci jamono jooje am na si ñenn ñoo xam ne nag ay gaañu gaañu moo tax jëlul ñi, am na ñenn ñoo xam ne nag fi mu toll ni seen taxawaay moo dëgërul. Yeneen yéen kaay ba tey delsi nañ ci lu jëm ci wàllu wala Sadio Mané mi nga xam ne kon dafa gaañu woon te wóom ba fan yëpp bokku ca woon. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne moom fi mu toll nii kay dellusiwaat na ci lu jëm ci wàll wi. Emedia.sn, yéen kaay bi nekk ci internet bi ba tey ma nga ca wàllu ko coow li amoon ci biir réew mi. Bamba Fall mi nga xam ne kon yëkkati na ay kàddu ne nag daf fas yéene yóbbu ca yoon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Suma, Ousmane Sonko ak waa Walfadjri. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo ca faatu, loole nag moo li waral naqaram doon jàppante yi nga xam ne kon amoon na ci woote gi ñu woon Ousmane Sonko doon ko àtteeg Mame Mbaye Niang. Loole nag daanaka naqaru xolam fa la jógee. Ñeneen ñoo xam ne kon am na naqaru xol mooy ñooñu Ousmane Sonko yi avocat ya demati nañ ca cour d'appel. La nga xam ne kon moom lañu fa demati cour suprême la leen fa yóbbu nag mooy lu jëm ci wàll àtte bi nga xam ne kon moom lañ ko war a àtte nag. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne ci digganteem ak ki nga xam ne kon moom moo di Adji Sarr lu jëm ci wàllu Pape Amady Diouf moom ci boppam moom nag lañ ne mukk duñu taxaw lu jëm ci wàllu àtte bi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni nag ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu, pexe yi ñu bëgg mooy rek lu jëm ci wàllu ko dossier bi nanu ko ca xoolaat. Su naataangoo di igfm.sn nekk ci internet bi moo ñu koy nettali nañu koy avocat Ousmane Sonko yi ñoom nag jamono yi gisi nañ ki nga xam ne kon mooy premier président bu Cour suprême bu Ndakaaru ngir rek waxtaan ak moom ci lu jëm ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu jot nañu ko nemmeeku ci anam bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko yoon woowee. La nu bëgg rek mooy mbir mi moom nanu ko xoolaat. Emedia.sn moom xëy fësal nataal boo xam ne kon ki nga xam ne kon moom ba di avocat Ousmane Sonko bi moom nag doon kii di maître Ciré Clédor Ly, ñu teg ko ci ab pousse-pousse ma nga ci aéroport Blaise Diagne bu Diass. Yéene kaay bi ne roppalaan lay jël ngir dem Togal day faju yi. Mbokk yi ne kaay yangook dégg di jëlëk incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Ko gërëm ko moom Papa Sayar Mbaye mi ñu doon jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar nes kiis ñu def ak fàttali ci li ci gënoon a fees.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokkoon na li ci gënoon a fës ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, kuréel gi di Nooru Daarayni Touba ca kanam nag doon amat xayma évaluation bu doon na ko def ci at mi la weesu, li mu jot a liggéey ak at mi la di ñëw liñ ci fas yéene liggéey. Teewlu ngeen ki la di secrétaire général ba di Mame Mbaye Sylla ci waxtaanam ak ki la di Serigne Cheikh Amar. Ba tey ci xibaar yi mbokk yi, wax nañ ci ay fan rek des ngir ñu dugg ci koor gi. Lu ni mel nag waral ñenn ci askan wi di yëglu, rawatina ñi nekk ci ñenn ci ay yenn ci ay marché yu nekk file ci diggante Touba ak Mbacké. Li ñu xam ne rek mooy suukar si moom mi ngi commencé réer seeni bët. Leneen i tamit ñu ne li di produit tamit cher la def ba kenn mënu koo laal. Teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi. Ba tey itam manifestation yi ñu fi faral di ràññee file ci Mbacké, loolu yi waral ñenn ci askan wi di yëglu, rawatina ñi jàkkaarloog tali bi dafay liggéey. Nee nañu saa su bu commencé rek seenub liggéey day daal di tagga témbe. Teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi. Ab réunion d'évaluation bu ñu doon amal foofee ca Daaru Karim, jagleel ko màggalu ko Serigne Massamba Mbacké gi ci teewaayu ki la di préfet bu Mbacké ak Serigne Cheikh moom Serigne Mouhamadan. Teewlu ngeen leen ci biir jotaayu xibaar yi. Dem nañ foofee ca département bu Bambey, jàll ca commune bu Ngogom. Foofee waa UDEN di Union pour le développement endogène de Ngogom tey amal benn fi bisub faj bu ñu doon amal te kenn du fay dara. Loolu nag waral askan wa rafetlu ko. Teewlu ngeen coordonnateur bi di Mamadou Ndong ak kile di Ousseynou Ngom di dash ca ministère de la santé ci biir xibaar yi. Ba tey mbokk yi, lii wax nañ ci ab réunion bu ñu doon amal foofee ca gouvernance su Diourbel. Ñi ko doon amal nag di kuréel gi ëmb chef de village yi nekk ci biir région bu Diourbel. Incha allahu rabbi dinañu ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, lii lañ fi amoon yéene àggaleen ko ci ay xibaar. Li ci yéene kaay yi Pape Saer Mbaye ñu ko doon jàngal xibaar yi daal dina yi buur. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru guddi gi. Ngeen fas yéene ci ànd ak Pape Saer Mbaye. Ñu wéy bàyyi leen ngeen ànd ak programme rajo UCAB FM. Jërë ngeen jëf.